Ndeye Mbacke dafa may mere barki si.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañu leen, am kontaan ak mbégte comme li ñu leen koy defalee saa su ne. Tey ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye. Kii ñu dendal mooy Fils de Balla. Li ma gën a neex ci moom mooy dama ñëw pour jël ko interview, mais daa bañ. Lamine Golo gi nga xamante ni mooy kilifaam di ko ñaan njëkk pour Fils de Balla wax.
Day wax force, jox ko mu wax. Waaye jox ko rek mu wax. Damay ndékki nii, jox ko mu wax, waaw.
Ndaysaan mbokk yi, loolu mooy wane ni ñun ñëpp benn lañu. Fils de Balla nag tey bu ngi nii, frère am Youssou Ndour war a bëree combat bu rëy diggante ak Mor Kankang, mu nekk combat capital. Ci loolu laay ndug ubbee nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. Combat boobu yan wàccaay ngeen ci wàcc ak Youssou Ndour, ci ban état nga ko gisee actuellement?
Ku la nga jël ma nii ba yow.
Jëlal rek nuyool. Bilaay jëlal rek, sama xarit nga, mën nga bëgg, yow laa bëgg.
Boo jël napp nga ma nag de.
Non, napp ma la, waxal rek, ñu waxtaan waxtaan rek.
Dañuy waxtaan.
Non, nañ nuyu nga, nuyu naa la. Fayal mooy fayal ñi lay seet.
Man la ñuy fayal.
Man ni lii laa gën a bëgg ci émission. Man bëgguma ñu concentré wu mu mel ni affaire bu kii, dama bëgg ñu def ko foo. Gaa yi seetaan xam ne lii fo la.
Léegi lan laay wax léegi?
Léegi nuyool comme ni ngay def, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant say ñaari waajur.
Asalaamaaleykum. Ak lan ak lan?
Sëñ Moussa Nawel ak yooyu, xam naa la foofu nga jëm.
Avant tout, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di sant sama sëriñ bu baax, sant sëriñ Moussa Nawel, sant njaboot gi yëpp, di sant suñu waa kër bu baax a baax, di sant sama papa, sama yaay ak sama mag yi, ñoom papi Ismaïla, ñoom ñëpp daal, Aliou Ndiaye, bàyyuma kenn, di sant sama xarit yi ñu may àndal ñoom ñëpp, di sant tamit waa ko di Balla Gaye bu baax a baax, di sant tamit coach Faye, yaaw ñu koy sant bu baax, ak Mbaye Fall. Waaw, moom heure bi moom mburu sokola lay lekk quoi, moom ñaari jabar la yor.
Tey lekk mburu ak sokola.
Waaw.
Gaynde buy lekk mburu ak sokola.
Si moom rek laa ko gisee.
Ah, man ba man bii de. Mer na de.
Kii mooy coach, kii sama waay la.
Youssou Ndour tey ñu ñëw fekk ko ci école bi muy entraîner, mu am combat capital diggante ma Mor Kankang. Ñëpp ne lan moo ko dugal ci Mor, préparation bi ak nan nga gisee Youssou?
Youssou waaw, préparé na ko de, mu ngi préparé de, wax dëgg na Yàlla, suñu xel dal na quoi, ndax mu ngi si lu ko war. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko rek, incha Allah, le 18 waaw.
Ñu ci bari nañ ne diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang ba tey li ñu bëgg mënuñu ko am, ñoom ñaar fu ñu daje xeex, fu ñu daje coow, loolu ak làmb lan la?
Non, loo coow ak làmb ñoo ànd. Làmb moom bu demee amatul coow, bu ñu nekk nekkatul làmb. Waaw, man làmb bëgg naa ci loolu.
Ay xuloo, ay xeex, ay signature.
Histoire ci biir géew bi sax, ci biir stade bi sax, xeex, policier àtte ngeen dem ñëwaat, yooyu dafa neex ci làmb.
Mais loolu est-ce que du Mor mënu ko ci merloo ba li mu bëgg a am mu am?
Non, mosu daa Youssou daa toll fu ko mbër di merloo te Youssou loolu mënu ko see merloo sax. Loolu mënul nekk, mënatu ko see merloo. Youssou mbëru mag la nag léegi nag. Youssou moo jiitu Mor si làmb. Youssou waratul mer si làmb sax.
Selon ko Fils de Balla, Youssou Ndour nan la mën a aborder combat bi ba am ndam ci kaw Mor Kankang?
Non, loolu duñ ko wax fii nag, loolu duñ lu ñuy indi ci biir bis bi la rek. Bu desee benn combat ñu xam ne luñ koy wax, mais est loolu du lu ñuy wax ci internet. Dañ koy denc, suñu secret la loolu.
Xeex wala bëre?
Lépp la indi, lépp. Lépp la indi, lépp kañ.
Kalamalee dafa mën a bëre de.
Lëmbal rek la am ci làmb ji, lëmbal. Lëmbal.
Kalamalee.
Lëmbal rek la am ci làmb ji, Mor. Lëmbal rek la am ci làmb ji. Loolu rek la ci am.
Moom gëm na ni gëm-gëm bi mu am, bu ñu nee runkum daje ñoom ñaar, non tibb sa xaw ma loxo dar gémmiñ.
Youssou ba Yàlla mu ko dóorum tëdd sax. Waaw. Youssou Yàlla mu ko dóorum tëdd rek. Baa mu gaañ ko. Youssou moom daa xaw a soxor nag.
Ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne préparé ngeen ko ay at sa diggante ak doomu dàngu. Ñu dem ba dernier réglage bi, ñu dégg ni combat boobu amatul ndax promoteur bi ko tëggoon maanaam daa mënatul. Loolu lan nga ñu ci mën a confirmer?
Waaw, suñu combat préparé nañ ko moom 2 semaines, combat bi yàqu. Promoteur bi tegul suñu loxo lu leer, waxuñu dara, toog jàpp ñàmburam, waxul dara. Ay nit moom boo leen tëggee da nga leen respecté. Waaw. Kon moom respecté wuñu nag. Waaw, ñun tamit dinañ ko ne ko ñun tamit respecté wuñu la. Foofu la làmb ji toll. Kon ko daa def lu ko neex.
Ñun tamit dañuy def lu ñu neex rek.
Dem ngeen CNG. Ménager lu mu la wax?
Sa ménagère. Non, lu leer kañ la ma wax, nee na ma kañ ins bi promoteur bu mu bëgg a tëgg mën nga maa tëgg moom.
Libre nga.
Waaw, mais moom je suis libre ah. Voilà, je suis libre. Promoteur bu ma bëgg a tëgg mën nga maa tëgg. Nekk ma si contrat kenn. Nekk ma ci benn contrat. Ménagère lu leer la mu wax. Waaw.
Maanaam contrat bi la lié woon ak promoteur bi. Jeex na.
La kaar la woon, jeex na. Négocié wu ma, neexalu ma, dollu ma, defuma dara.
Avance bi nga lekk kon da nga koy delloo.
Delloo pour lan? Li ma def ci làmb ñu ne dama ko fayat kon.
Yow loo def ci làmb?
Li ma ci def yëpp bari na. Jaay sama scooter, jaay samay nag, def ko ci làmb ji lépp. Li ma ci def waaye yow li ma ci def moom, li ma jox sax, li ma ci def ëpp.
Mais comment ça nga jaay say nag, jaay say scooter, lépp def ko ci làmb? Xanaa ñaankat yi waxuñu la woon làmb ji.
Yooyu ma gën a métti, yooyu ma gën a métti, moo tax waa ji mënu ma koo baal yooyu yëpp. Li ma jaay si bëri sama alal moo bëri. Jaay lépp. Ainsi maa ngi nii vide laay demee, vide. Dem fu ne dem naa ko laayal course mi Gambie, Guinée, fu ne dem naa fa. Préparé sa làmb moom des sama ñu yàqu te waaye waa ji li ma gën a métti woowul kenn. Jàpp barki Serigne Touba ba léegi yëkkatul téléphone am. Xam nga tey mënoon na nekk benn kii yoo xam ne sax mu ñu woon sax bu fekkoon da ko programme mun nañu woo waxtaan leen ah booy de làmb ci tey nii la demee, comprendre leen ma. Boobu mun nañ xool bu jëree ñu wàññi suñu kese ñu wàññi, wala bu jéem a waxtaan ñu waxtaan ñu jéem a xool dañ ko si mën a dimbale. Mais ba léegi toog fi nga toog mel moom moo ñu moom. Contrat rek lañ seq ak moom te contrat bi jeex na. Voilà, maa ngi gis nag ñu naan jàpp na bu bëggee date boobu mu jàpp mu wut ay mbëri ko bëreel combat boobu. Mais du man fu ñuy bëree.
Arène nationale, journée Pape Thialis.
Ah.
Thialis production.
Pour lan?
Ñu joxe la xaalis bi, CNG bi lu muy wax?
Man xaalis CNG lu ñu mën a teg. CNG da ci wax dara. CNG su yoon suñu reliquat dañu ko waroon jox. CNG lépp ñoom la. Waaw, lépp ñoom la, ndax ñoom ñoo waroon ba waa ji ñëwee foofu dañoo waroon woo ñun. Ne ndax kii lu wax ànd na ngeen si. Pape Thialis moom ñu xasee tëgg la moomatul bis bi moom rek. Max doomu tàng ak moom ñoo bokk bis bi. Kon warul def benn décision te tàggoo si ñun. Est-ce que comprendre? Kon ñun dañoo waroon woo. Ne leen ndax kii lu mu wax ànd ngeen si, bu si àndul mu tëgg làmb ji. Loolu moo am. Mais dañoo def leen neex, mais ñu ngi leen di seetaan ah, wax dëgg ne yàlla duñ si wax dara loo xam ne dañ leen di dépassé, mais l'essentiel moom nekkuma si contrat kenn, voilà.
Mais CNG bu njëkk boobu ba tey sax looloo am ci làmb, boo tëggee combat ku mel ni Fils de Balla, doomu dàngu, ñoom ñaari ñëpp da ngay récupérer seen licence yóbbu ko ci CNG bi. Ana seen licence yi?
Sama licence jël naa ko, mu ngi si man. Waaw.
Kon loolooy wane ni dara liyeetul ak.
Xam nga loolu mooy contrat amatu fa, sama licence mu ngi si man. Loolu mooy contrat amatu fa. Léegi bés boobu mu bëgg jàpp noonu, bu ko jàppee ne utal ay mbër yu ko bëreel. Waaw, mais man du man maa koy bëreel bés boobu. Waaw, kon nga dafa def lu ko neex, ñun dañuy def lu ñu neex. Voilà.
Bu beneen promoteur ñëwoon bëggaat sa diggante ak doomu dàngu, da ngay bëri?
Suba suba buñ ma fëggaatoon, buñ ma joxaatoon avance ma jël ko, sauf moom. Waaw.
Lu tax sëf moom, même moom bu ñëwee bëgg?
Moom doy na sëkk, baax na, dañuy taral rek. Xoolal man un an ma août bii lay man un an ma toog bëriwul ma.
Mos nga ko def ci làmb?
Mus waaw yow. Ay xale la, ñun ñu yaakaar ci ñun dafa bëri. Thialis xamul loolu, ñun ñu yaakaar ci ñun dafa bëri, am ñu topp suñu ginnaaw dafa bëri. Yaa ngi comprendre? Kon buy def dara ñu war di sóor, pas ñun sax, mais ñu si nekk suñu ginnaaw ndax am ñu yaakaar si ñun te li ñu am as tuut nañ koy bokk ak ñoom. Yaa ngi comprendre? Kon buy jàpp wala buy yàq dara fu ñoo war a tàggu ba pare, mais tëb tëb rek tàggu yàq loo xam ne amul benn lu leer lu ne naan ay bàjjan bu feebar.
Waaw, loolu cas force majeure.
Cas force majeure la.
Bàjjan bu feebar.
Bu feebar. Yaay bu décédé lañ wax. Loolu cas force majeure de.
Li nga wax bàjjan moo di rakki baay wala mag.
Léegi ñun ñu am ay bàjjan yu feebar, am yaay yu feebar ñoo di bëre nag. Xanaa kon bu ñu jox ñun toog ne mbër yu bëreewuñu, dañu waxoon na dëgg.
Fils de Balla, sa bàjjan bu feebaroon doo.
Doo ma bàyyi yow nga naan man yow nga doomu daangu nee na ma maamam daa feebar. Isa wax na ko fenn. Mu ngi noonu, ñun lu ñu am di feebar moo ko ëpp fuuf. Loolu du lay, loolu du wax.
Ah, comme mbër mooy feebar moom di dem di bëre waale feebar.
Waaw, loolu lu ko gën a métti, wala ngay gaañu gaañu métti ñoo di buraal ak moom, loolu lu ko gën a métti. Ñu waxante dëgg. Waaye yow waa ji daal saa daa def lu ko neex.
Promoteur yi buñ la woowaatee Wax nga ko léegi, sa diggante ak Doomu Dangu, pare nga pour bëre ak moom. Buñ la woowee ci yeneen adversaire?
Yëpp bëri naa. Ins bi ñu ngi may bëri, di ma topp, di ma sonal si combat.
Ban combat lañ la?
Doomu Dangu.
Ah, ñëpp ci.
Bëgg nañ ko, ñu bëri bëgg nañ ko combat bi. Parce que Serigne Touba, ñu bëri bëgg nañ combat bi. Muy Doomu Dangu, muy man ak muy keneen, ku ma am damay jël. Ku ma làmb boole damay bëre ak yow.
Non, yaa Doomu Dangu moom, li ngeen jot a dugal ci xaalis, non, faw ngeen runkum daja.
Warul yàqu sax. Combat bi du combat bu war a yàqu. Combat bi du combat bu war a yàqu ndax combat bi ñu koy xaar moo bari. Billaay, combat bi boobu ngeen amateur moo la doon xaar. Waa ji jékki-jékki rek gars yi dagg suñu appétit. Moo tax mooy loolu la, duñ ko pardonné de. Man moom du ma ko baal ci dara. Bu ma kenn woo si négociation dolli bëréewu ma pour mu leer. Ah, amul mbindeef buy ñaan moo may ko loolu. Bañ ma si ba CNG téye sama licence mu aj ma.
Buñ la doon dolli doo.
Bugguma, doy na sëkk. Lu mu am yëpp na jël, ma may ko ko.
Lim la amee.
Waaw, lu mu di sama reliquat may naa ko.
Amee lu la dara.
Waaw, may naa ko lépp.
Avance bi da ngay jël bu may la reliquat.
Garaaw, amul problème. Garaawul, amul benn problème. Mais man moom, bu ma kenn woo ci négociation naan ay négocier ñu dolli la. Bu ma fayaatoon 10 millions, 15 millions, bëriwul ma ko. Yaa ngi dégg? Voilà, loolu laa bëgg ñu xam ko, mu def ko ci boppam. Bañ ma ci ba CNG mu aj ma, ma jaare fa bàyyi bëri benn yoon.